Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati ñëw di ko jëmale ci yéen, di indi li fàttali ci benn sew-sew xaddis Yonent bi indi tey rek, mu ñuy dimbali ñi nga xam ne faral di julli ci ginnaaw imaam, ñu ciy bàyyi xel. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: amma yaxsa ahadukum aw laa yaxsa ahadukum iza rafa'a rasahu qabla al imam an yaj'ala allahu rasahu rasa himaari aw yaj'ala allahu suratahu suratul himaar. Sahih Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ndax du ragal kenn ci yéen wala mu bañ a ragal kenn ci yéen muy yëkkati boppam jiitu imaam, maanaam di jiitu imaam ci julli bi, Yàlla soppi boppam bopp mbaam, mbaamu sëf, mbala mu soppi yaramam yaramuk mbaamu sëf. Ma nga ca Buxaari. Mbokk yi, imaam ñii rek lay àndal, ki koy topp ak kii ànd ak moom ak ki koy jiitu. Ki koy jiitu, kii ànd ak moom yëpp nag benn baaxu ci, waaye jiitu ko moo gën a bonati, ndax gis ngeen jiitu ko moo waral yent bi ne njëkk a siggi imaam, Yàlla soppi sa bopp bopp mbaam, mbaa njëkk a siggi imaam, Yàlla soppi sa yaram yaramu mbaam. Kon imaam dee ko bàyyi ba mu dem ngay soog a topp. Imaam yi tamit nañuy dimbali ñi leen di topp, ndax imaam yu bari allahu akbar mooy jiitu seen geste, te geste bi ak allahu akbar bi di ñoo war a ànd bala geste bi jiitu allahu akbar bi topp, ndax dafa am ne boo ne allah rek dem nañu. Kon fexe ba yow jiitu dem ba noppi soog a ne allahu akbar moo gën ne allahu akbar te demoo, ndax boo ne allah ba pare di nekk fay waaj ba kee ba mu dégg ba ne imaam dem na. Yooyu it lu jar a jàngale la ci jàkka yi, di ci def fàttali, su ko defee Yàlla mën nañoo dimbali ci lu bari. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal.